Yaa ñu koy waaj mu jël àjjuma. Est-ce que xam nga ni Moussa, àjjuma loo ci ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nangu. Boo jullee àjjuma ba beneen àjjuma di ñëw, diggante boobu kenn du la bindal bàkkaar. Moo tax ñu naan nit ñi nay dem ci jumaa di julli ji. Moo tax ñu dem nag imaam di def xutba te ndeysaan nag nuyu bu baax baax nag imaam Ali Harazim bu fële nga xamante ni moom moo di foofee ne ca jumaa.
Mu mel ne vidéo bi noppi na, ñu teewlu ko.
Ñu déglu ko.
Jabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, jabootam nga ci.
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yii ak sa mbokk yii, ni ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yii. Wax mën naa bari rek ne du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye magu Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum kompaloo fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot, yàq derub Sonko, di ko tuumaal, di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut, du yéen, yéen a ko ci man. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew, di leen waxloo, bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm. Waaw, rakki famille Jomaay nag ñoo koy def. Téyel sa bokk yi, parce que nag dama lay wax benn affaire, même Abdou Aziz sa mag, entreprise yooyu mu dem dafa jël ay part, te yow nga nekk fonctionnaire Sénégal ba noppi dem bokk ci entreprise di def ay part ba mu neex la ngay gaaw di sensé waa tur wi. Loolu yëpp am na fi. Téyel sa mbokk yi, parce que nguur gi mënoo wax a wax a wax yow ba defaat fi beneen mandat. Te ñoom xam nañ ne nguur gi neex na, bëgg nañ koo téye, mais amuñu doole ju ko téye. Gis nga Jomaay, nguur buy ñëw du say famille ñoo koy wuti andil la ko. Te wallaahi buy dem, barki sëñ Touba, buy dem sa famille yépp bu ñu àndoon di ko téye du tax mu taxaw. Lenn rek moo ci am mooy ña doon kompaloog Adji Sarr, kenn ku ci xajate ci Sénégal tey amul, ñoom ñëpp daw nañ. Sa mbokk yii nag, li may bañ mooy nguur gi jeex, bu kuñ xool duñ siggi, ñu mujj daw. Loolu laa leen yërëmane, nañ ko moytu. Bu dee nag ay affaire wu ñu Mor Sarr yi muy wax noonu naan njagañaaw bëgg maa tiir dóor ci kaw njagañaaw. Njagañaaw ñoo la gën a mere, ndax parce que ñoom seen way wi ngeen di yàq la ñuy bañ. Parce que léegi boo nee njagañaaw rek, sa xalaat, sa xel day dem ci maanaam nit, maanaam dana am lu sa xel dem loo xam ne loolu neexu leen. Njagañaaw moom, comme ni ko Mor Sarr waxee, ay noobu la fa dëkk, ay borom xam-xam, ay jàmbaar, ay nit ñu gore. Su demee ba nga xam ne nag daa am ku jóge ca dëkk ba ñëw Sénégal gépp di ko gis, ñu koy tudd di tudd ay wor, ba nga xam ne boo xalaatatee njagañaaw sa xel dem ci wor, loolu neexul ña fa dëkk. Te ñoom dañ ñoo yey, parce que yéen ba ngeen leen laajee am mairie dañoo bañoon. Ñun ñu ñëw dañ leen a dénku pale, ñu topp leen ci, waaye xamoon nañ ne yoon nii ngeen di def ko, dañ ñoo yey rek. Waaw, dañ ñoo yey ci yéen rek, loolu amul benn problème. Mais daal man encore une fois, loolu moom lii ma lay wax noonu, man maa ko wax fii Bassirou. Te preuve laa yor nag yu dul yu wóor.
Preuve ci lan?
Wa ci complot yoo xam ne famille Bassirou.
Bakar, Cheikh Bara Ndiaye nee na day waa famille Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy comploter ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Li ma jaaxal moo di xanaa léegi service renseignement bi, xanaa léegi Cheikh Bara Ndiaye lay liggéeyal. C'est une question que je me pose quoi. Est-ce que léegi kon maanaam ña nga xamante ni dañ leen a fayoon pour ñuy renseigner la haute autorité, est-ce que léegi dañoo ñëw pour maanaam daal di dévier seen destination jëm ci Cheikh Bara Ndiaye? Moussa, man li ñu naan pootum biir néeg bu demee ba génn ci penc ma rek doy na waar. Ce même Cheikh Bara Ndiaye, rappelons que 2 ans ci ginnaaw moom moo jël Macky Sall sotti ko ay xate-xate, tilimal ko ba mu tilim, jël le président Diomaye sang ko ba mu set wicc, teg suñu kanam. Te avant boobu sax am na yu fi xewoon ci mbiru Ousmane Sonko, am na ay audio yu génn, mu wóor ñu ni que nag lii moom moo ko wax. Léegi nag Moussa, nit koo xamante ni day wax fii tey, mu wax fee suba, waxaat fële suba, ah man de ay mbirum dama ciy teey, surtout nag ci situation bii nga xamante ni ñaari nit yoo xam ne ñoom bu ñu xaritoo fekkee woo Au lieu que nag nga defar ci lu baax, mais ngay tirer ay bal pour mu gën a yàqu. Moussa, nit kooku dañ ko war a ragal. Cheikh Bara Ndiaye li muy wax nii, même bu dee dëgg la, mais Moussa war na ko mën a régler d'une autre manière. Mais yow député nga à l'Assemblée nationale, même bu dee yàgg le président de la République jubóowu leen, mais am nga occasion, am nga opportunité kat bind. Nga ne président dama laa soxla. Jooja daa am loo xamante ni kat xew na ci réew mi, te sa famille la concerné, te loolu baaxul ci yow. Mais bu la président recevoir, même bu dee yéen ñaar neexoo leen, ci dëgg ngeen di régler, mais nga wax ko li nga koy wax. Te nag nee na instant bii am na ay preuve, mais il n'a qu'à ñu woo ko. Fii nag boo fi nekkee nga ni am na ay preuve, boo demee te amoo preuve nag, franchement gis nañ ñi fi diffamé woon dañu ne daan ay maanaam dañu ne daan. Mais franchement man attitude du Cheikh Bara Ndiaye, Moussa, je suis pas d'accord.
Moussa.
D'accord ma ci. Jooja. Ndax tey jii maanaam mënumaa nekk député di permettre wax lu la neex. Démb njabootu Macky Sall la woon, Mansour Faye amul lu mu fi déggul, Marième Faye Sall amul lu mu fi déggul, ah ñeneen ñeneen ak ñeneen amul lu mu fi déggul. Tey jii ñooñu dem nañ léegi nag place su président Diomaye la. Mais président nag na xam ni moom mooy président, il n'a qu'à prendre ses responsabilités. Il y a une différence entre famille présidentielle ak famille politique. Nañ ci tey bu baax a baax.
Donc ma gis ni rek dans un pays démocratique, la place du député n'est pas dans les médias quoi, c'est à l'Assemblée nationale. Li nag damay gis ni c'est la promotion de la médiocrité. Qui est Cheikh Bara Ndiaye d'abord? Qui était-il avant de devenir un député? Cheikh Bara Ndiaye, sa position ci parti bi.
Un garabu garabu.
Waaw.
Ki ne woon naan am naa nombre boo xam ne boo ko takkee doo dugg kaso.
Te ñu yóbbu ko ci kaso ba mu am fa ay jafe-jafe lool.
Mais moom wedd na ko, nee na moom pavillon spécial lañ ko yóbbu.
Pavillon spécial du dara lu dul ay tappale moo ko fa yóbbu woon. Boo fa demee di weñaaru, ñu yóbbu la pavillon spécial. Góor da ngay dëgër te assumer ses responsabilités. Kii daal nu ma ko gisee ci réew mi mooy laurier ci biir domoda.
Mu ngi noonu, xam naa fii la ñuy daal di yëkkatee.
Laurier ci biir domoda lu muy saf.
Mu ngi noonu, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi.
Moussa.
Ñu jaajëfal leen.
Jooja.
Aboubacry Anne, am nga leneen looy wax ci Cheikh Bara?
Respectons le président.
Président dañ koy jox dayoo, président dañ koy respecté.
Man gàcce la ci réew mii nii, maanaam pour man genre yi nii ci maanaam jamonoy Macky Sall lay jeex. Mais waruñoo permettre ay nit toog ci télé parce que dañoo nekk ay député rek di wax lu leen neex jëmale ko ci le président. Te pour man Ousmane Sonko moo war a njëkk a bañ lii. Xam nga moo tax, Moussa? Ëllëg ci biir moo tax ak lu mënti xam, même bu dee benn fan. Am na lu rafet lu jaaroon ci diggante Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Te ba tey sax yaakaar naa loolu moo am. Gis nga Moussa, man ak yow bu ñu nekkee ay xarit, du ma nangu kenn di ñëw dañuy xaajaloo pour intérêt personnel am. Yëpp ay guerre de positionnement la. Kàddu yu ñaaw yi ay nit di yëkkati yëpp di ko dugal ci Diomaye, maanaam président Diomaye, wala itam nag di fustiger fondation de ses premières dames ak yooyu, Moussa, yooyu yëpp ay maanaam bëgg am privilège la.
Réew mi daal ay mag ñu yaru la soxla.
Xam nga Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na. Li may wax nii Cheikh Omar moo ko wax jooja. Cheikh Omar nee na bu nit ñëwee ci yow, ñëw ci mbooloo tagg la ne Moussa daa baax, Moussa mii gor la, Moussa mii ba ma bala maa xam dara man ak moom la woon démb, jooja mii man ak moom démb la woon, tey tey soog a ñëw ba ñëpp xam ni man wax naa ci yow jooja lu baax. Mais ma xëy un bon jour ma ne jooja mii traître la, wala Moussa mii baaxul, dafa égoïste. Moussa, kon la ngay gëm waxu démb ngay gëm wala waxu tey? Ci tënk daal, Cheikh Bara Ndiaye moo taxawoon démb mu ne le président Diomaye moo gën a crédible Macky Sall. Jamono bi ñuy campagne, ñu daan toog di woor ci naaj bu tàng bi ñuy campagne, moom ak ñoom Mara Niass ak ñooñu nekkat Sénégal, bu ngeen ko jëlee du ngeen ko rëcc, Diomaye moo fi nekk. Mais ils n'ont qu'à assumer. Tey jii ñun ñoo leen war a toppee haute trahison, surtout moom Cheikh Bara Ndiaye. Li ñuy toppee Macky Sall haute trahison, loolu maanaam booy tey jii ñoom dañoo jaay maanaam haute trahison daa am. Moom Cheikh Bara Ndiaye dañ ko war a wane ko gars da nga trahir les Sénégalais, parce que moom moo wër ci plateau yi di wax, moo wër ci dëkk dëkkaat di wax ci mouvement doomu daara, te sax moom amul daara, naan doomu daara la. Fu mu nekkee doomu daara nga wax gëm loolu ni kat yéen li ngeen am moom moo wóor. Tey jii sa intérêt soppeeku rek nga gis ne maanaam le président mu ngi ci rigueur en tant que président de la République, nekkatul président parti politique, nga ni voilà bàyyeetul xel Pastef lekkoon dañuy dal ci kawam. Président nañ ko jox cër. Le président nag, gis nga Moussa, bu doon may moom damay jël sama ay responsabilité, dootuma nangu kenn ku dugg ci sama vie privée.
D'accord, dañu wax ci doxalin réew mi, mais sama vie privée ngay dem bay attaqué sama ay rak. Man nag, gis nga, bu doon gis nga ñaar ñi ñu tuumaal ñii di Abdou Aziz ma Faye mi ak Mansour Faye, ñoom ñaar bu dee liñ leen di wax defuñu ko, nañu dem fa mbaxana doonee benn porte plainte. Moussa, góor kenn du ko tuumaal. Góor buñ toogee ci penc ne la kat Moussa lii yaa ko def, boo ko deful Moussa dina am lome trop sa biir xol. Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daan wax naan bu kenn wax ni musuma rek ni tànk yomal xiyam jotul. Ndax nit wax nga ko ay kàddu yoo xamante ni fa lay jaaree Moussa, loolu topp ko ba yóbbu ko biir bàmmeel, te genre kàddu yi mën na rey doomu aadama. Nan ngay permettre naan fa président de la République fa instant bi ñu ngi profité wu ma ci ay mbir ak ay mbuxum? Loolu jaxase képp la, nañu bàyyi jaxase réew mi.
En tout cas, kàddu yi mu yëkkati daal jëmale ko ci njiital réew mi du ay kàddu yoo xam ne waroon na ko taxaw. ci ay penc di ko wax.
Wax luy defar moo gën lu yàq.
Gis nga, lii moom mooy waral ëllëg ak sibir ñuy suufel njiital réew mi. Gis nga, sa xarit loo jege jege sa xarit, am na tamit cër boo xam ne su ko borom bi joxee da nga ko koy jox. Loolu mooy dëgg. Sénégal y a beaucoup de laisser-aller, te dafa am ay mag ñoo xam ni, ngeen baal ma ci terme bi, seen yar dafa des, parce que ku am éducation dëggantaan jaay doo agir de cette façon. Xam nga, comme dafa jiiñaate ba noppi, yor na ay preuve, nañ ko woo mu génnee preuve yi, moo gën muy lënt ci xelu doomu aadama yi wala muy indi yeneen i pëcc xoo diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du Cheikh Bara moom mooy toog di ci wax. Donc ma gis ni kàddu yi bu doon wax dafa waroon wax kàddu jàmm, waaye lii kàddu ay la ma gën a nuru ko kàddu jàmm, kàddu nit kuy jaxase la ma gën a nuru ko kàddu nit kuy defar. Comme nag nit ku nekk ak nature am, nañ ko bàyyi ak nature am, waaye qu'il réponde à ses actes, à ses dits. Wax dafa fort, fa ngay tuumaale nit mënul jaar fépp nit di ko weddi. Président bi nag, il est temps moom mu continuer mesures yi muy jël nii. Il faut qu'il tape très fort pour ñu xam ni Angleterre du pomme de terre.
Mu ngi noonu, Sidi Aboubacarane, jaajëfalaat la bu baax a baax, jaajëfal Moussa ci.